الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit, yéen mbokki taalibe bi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen balwaax te di leen balaax, di ñaanal xalifa général kullu murit Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu lay ñaanalee Serigne Modou Benda Fall, xalifa général kullu Baye Fall, mu yàgg fi lool te wér. Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, seen émission xamle jumaa ci kilifteefu Sëñ Moussa Jaxate Xaadimul Xadim, Saxum Touba TV, seetu murit yi, xamle jumaa yi. Tey ñu ñëw fii ci pencum Sëñ Modou Faty Khary, fii ci Touba Daaru Karim. Dinañ leen xamal bayaan bi, xutba bi, mbooleem li nga xam ne mooy taarixu jumaa ji ak mbooleem li nga xam ne mooy nekk ci biir jumaa ji. Loolu nag ku ko bëgg xam da ngay topp Saxum Touba TV, seetu murit yi, ñu ànd ak yéen ci bayaan bi, xutba bi ak mbooleem li nga xam ne moo nekk ci jumaa ji. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayyidina Muhammadin il makin wa ala Ali wa ashaabil xuril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina wa qudwatina ila rabbina Cheikh Ahmad al Khadim. Nafaana la barakate amin. Ixwati alkiram fillah, nuxayikum tahiyata al islamiyya, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim, ña ngi jiital suñu nuyu ak suñu siyaara saahibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal aw fanam te wéral ko ba naal yi mu naal ñu ànd ko ak moom. Waaye noonu lañu koy ñaanalee Sëriñ Fàllu Mbàkke, xalifa Sëriñ Moodu Faati Xari, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te wéral ko ba naal yi mu naal ñu ànd ko ak moom. Waaye di ñaanal suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Massamba Mbàkke Ibnu Sëriñ Moodu Faati Xari, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko yërmaande ak njéggal ak leer ca barsàq Muhammadiya ak mboolem ñam fekk ak ñu ko fekk. Waaye di leen nuyu bu baax ci yawmal jumaatil mubarak fil buqaatil mubarak. Ñoo ngi leen di ziar bu baax ci barab bu màgg bi, waaye ci bés bu màgg bi, waaye ci weeru màgg wi. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu mbooleem jaamu Yàlla yépp te dolli ñu ndimbal ba ñu mën a taxawee lii nga xam ne mooy mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xam ne moom la ko sëriñ bi digle. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ngir fàttalinte ci suñu wàllu diine kem ni nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala digle woon te digal ko Sayyiduna Muhammad, waxoon ko ne ko fa dakir fa inna zikra tanfaul muminin wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun ma uridu minhum min risqin wa ma uridu an yut'imun. Ibadallah, borom bi dafa waxoon suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del fàttali way gëm Yàlla yi, ndax fàttali dana tax ki fàtte woon mën a fàttaliku, waaye ki xamuloon tim man caa xamee. Waaye mu tekki ne ko xamal leen ne nit ak jinne bi ma leen di bind dara taxutoon ma bind leen lu dul ñu jaamu ma, waaye wërsëg wu ñu may jox taxutoon ma di leen bind. Kon Yàlla subhaanahu wa taala lim ñu fi indee mooy ñu jaamu ko te sellal jaamu gi, ndax loolu mooy li nga xam ne moo ñuy jëriñ fii ci àdduna, waaye suñ demee ci borom bi moo ñu fay jëriñ. Tey ñu jël tomb boo xam ne ma ngi aju ci al ijtihaadu fi taati wa taaddubi wa tarku taswif, muy ndénkaan loo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko dénkoon mboolem jullit yi, rawatina mboolem taalibe yi. Te loola mooy farlu bu baax a baax a baax jëm ci topp Yàlla ci ni nga xam ne moom la ko borom bi digle, waaye boole ko ay teggin suñu digganteeg borom bi subhaanahu wa taala, matale sëkk teggiini jaam bi nga xam ne dafa war a jaamu boromam, ñu matale teggin yooyu, waaye matale ko ci diggante suñuy diggante ñun mbindee fi borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ñu bàyyi a taswif, waaye taswif Mooy néeg-néeg lu war a def dara ci xeeti jaamu Yàlla yi, waaye naa xaar ba ci kanam, naa xaar ba nangam ak nangam. Sëriñ bi nee na loole nañ koy bàyyi bu baax a baax, ndax loolu amul benn njëriñ, dafay jeexal sa dund te fekk sa dund dem na. Qaala Cheikh al Xadim baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmani rahim, amartukum bil ijtihaadi fi ma uzina lakum fihi bila xuful anhu. Sëriñ bi ne maa ngi leen di dénku, maa ngi leen di digal ngeen farlu bu baax ci lépp loo xam ne digal nañ leen ko, te ngeen a bañ a sàggan ci jóg ci jëfee ko ca loole. Waaye wa naaytukum an kulli ma la faida fihi wa amartukum bi mulazamati taaddubi fi kulli shay'in wa naaytukum an taswif. Sëriñ bi wax ne maa ngi leen di tere ci lépp loo xam ne amul benn njariñ boo xam ne da ngeen ko ci amee. Kon maa ngi leen koy tere yéen jullit yi, waaye yéen taalibe yi. Waaye maa ngi leen di digal ngeen di taqoo ak jaamu Yàlla, waaye ngeen di taqoo ay teggin ci lépp lu man di doon. Waaye maa ngi leen di tere ngeen di néeg-néeglu, war a jóg jëm ci Yàlla, waaye di jël sa temps di néeg-néeglu. Sëriñ bi nee na loolu ma ngi koy tere. Sëriñ bi ci ndénkaan loolu mu wax ne amartukum bil mubadarati ila ma uzina lakum, maa ngi leen di digal ngeen gaaw jëm ci lépp loo xam ne digalees na leen ko. Taallamu wa taaddabu, na ngeen jàng te boole kook ab yar. Taallamu wa tantafiu, na ngeen jàng ndax ngeen man koo jariñoo fil xaali fii ci àddina wal maali ak fa ñu jëm. Loolu ndénkaan la lu sëriñ bi dénk mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi. Mu ñëwaat ci beneen ndénkaan wax ne yéen mboolem jullit yi, i'lam ayyuhal aqul murid, yow mbokk mi nga xam ne danga jébbalu nam ma jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, anni amuruka bi sittati ashya, man Cheikhul Khadim maa ngi lay digal juróom benn yëf, wa anhaaka an sittati ashya, maa ngi lay tere juróom benn yëf, kama talabtu ay fi sittati lati, nii nga xam ne moom laa sàkkoo ngir digal la, wala ni nga sàkkoo ngir ma digal la juróom benn yëf. Juróom benn yooyu bi ci njëkk mooy al imaanu, gëm Yàlla. Wasaani ñaareel bi al islaam mooy lislaam. Wasaalisu ñetteel bi al ihsaan mooy ihsaan. Mbokk mi xam nga ne lii mooy diine, al islaam wal ihsaan wal imaan. Al islaam jaam bi day gëm ne Yàlla rekk mooy buur, yonent bi ndaw la lu Yàlla yónni, dëggal li mu woote, taxawal julli, woor, aj mag, génne asaka ak yi nga xam ne moo ci aju. Loola mooy laal islaam. Waaye ba ca teg mooy al imaan. Imaan da ngay gëm Yàlla, gëm mboolem yonent yi Yàlla yónni, waaye nga gëm bés penc, gëm dogal yi, gëm malaayika yi, gëm aljanna, gëm safara, gëm dee, gëm dekki ak la aju ci loolu. Loola mooy al imaan. Nga xam ne bés a ngi ñëw boo xam ne suñu borom dana dajale mboolem jaam yi, kenn ku ne mu àtte la jox la sa jëf, imaa nga dem aljanna wala nga dem ci safaan ba. Loola jullit bu nekk war na koy gëm ci ab xolam, waaye mu jóg nag jëf jëf yoo xam ne mooy firndeel waxam jooju nga xam ne ma ngi amee ci ab xol. Kon imaan ma ngi am ci ab xol. Waaye beneen ba mooy al ihsaan. Al ihsaan biñ koy laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne an taabudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. Ihsaan daal mooy sooy jaamu Yàlla ak say yëngu ak say dal, da ngay am gëm-gëm ne Yàlla moom ma ngi lay gis, te looloo am. Donte yow gisoo Yàlla, nga xam ne Yàlla ma ngi lay gis, te ki nga xam ne ma ngi lay gis saa soo nekk foofi man di nekk, kon war ngaa sellal say jëf te xam ne kooku nga xam ne moo lay xool, laa taaxusu sinatun wala nawmun. Kon na nga ci bàyyi xel bu baax mbokk mi. Sëriñ bi wax ne gannaaw ñett yooyu mu ne waraabi wo ñeenteel bi atamassuku mooy jàpp bil quraan yi ci alquran.
Ñu xam ne alquranul karim jàpp giñ ko war a jàpp mooy suñu sowetaas fii ci àddina, waaye mooy ñu sowe fa la ñu jëm. Ndax mooy téere bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy téere bi nga xam ne bi mu ñëwee la teqale dëgg ak fen, mooy téere bi nga xam ne moo man suuxal mboolem téere yi fi jaaroon. Kon mooy téere bi nga xam ne moom la suñu borom def muy suñu ndono ñun ñi nga xam ne dañ koo gëm di ay jullit. Kon téere boobu Sëriñ Tuubaa wax na ne nañ ko jàpp bu baax a baax. Jàpp alxuraan nag mooy di ko jàng, di ko settantal, waaye di ko jëfee. Loola mooy jàpp alxuraan te bañ koo wan ginnaaw. Kon bokk na ci ndénkaan yooyu, ñeenteelu ndénkaan ba mooy jàpp alxuraanul karim. Wal xaamis, juróomeelu ndénkaan li sëriñ bi wax ne attaqwa mooy ragal yàlla. Attaqwa mooy ragal yàlla. Ragal yàlla mooy li nga xam ne saa su duggee ci xolab jullit ay jëfam dafay leer, waaye ay waxam dafay leer, lépp ak dalam ak yëngoom lépp day tege ci siraatul mustaqim. Waaye attaqwa su amul ci xol, xolu jullit boobu dafay wow, te ab xol su wowee du mën a jaamu yàlla, te su jaamuwul yàlla day perte. Kon attaqwa mooy ngën ji yóbbal, moom la borom bi subhaanahu wa taala doon wax ca aaya ba naan fa tasawwadu fa inna xayra saadi attaqwa. Na ngeen wut ab yóbbal, bu ngeen yóbbaloo fële ca borom bi subhaanahu wa taala. Mel ni dañ koo laaj ne ko yóbbal boobu mooy ban yóbbal? Mu ne attaqwa mooy ragal yàlla. Kon nañu fexe ba ragal yàlla mu dugg suñuy xol, waaye ñu jëfee ko suñuy cër, nga xam ne su ëllëgee suñ teewee ci kanam borom bi danañu am ndam ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Ndax xam nga ne lépp lu waaye am te lu dul ragal yàlla, su ëllëgee loola du ko jariñ ca kanam borom bi subhaanahu wa taala. Kon fa tasawwadu fa inna xayra sadi at taqwa. Sëriñ bi soññ na ci ne nañ ko jël teg ko suñu kanam, ndax mu leeral ñu bu baax suñ diggante ak diggante borom bi subhaanahu wa taala. Wasaadisu, juróom-benneel bi nga xam ne borom bi wala sëriñ bi mag ñu koy digal, talabul ilmi mooy sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam soo ko amee ba pare nag maal amal nga jëfee ko, wala adab nga boole ci ay teggin. Lii mooy li nga xam ne képp kuy dund war na la, mooy sàkku xam-xam. Ndax yonent bi moo waxoon ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam dafa war ci góor waaye dafa war ci jigéen. Waaye mu wax ne minal mahdi ila lahdi, fi nga juddoo ba fi ñu lay tegee ci kuusu bàmmeel, sàkku xam-xam weesuwul foofa mbokk mi. Waaye soo ko amee ba pare, al amalu biha mooy na nga ko jëfee. Waaye am xam-xam ba pare te jëfee woo ko, wala ba nga koy jëfee sellaloo ko, mooy sa misaal la yonent bi wala la alquran waxoon: masalu lasina umilu tawrata summa lam yaamiluha ka masali imar yaamilu asfara bisa masalu xawmi lasina kasabu bi ayatillah. Ma ngi mel ni yow mi am xam-xam te jëfewoo xam-xam ba, sellaloo xam-xam ba, suñ lay misaal dañ lay misaale mbaam moo xam ne dañ koo teg ay téere, amul dara lu mu xam ca njariñu téere ya, ndara diisaay ba la ci yëg. Kon xam-xam soo ko amee ba pare, sëriñ bi nee na nanga koo jëfee. Waaye soo jëfee pare nag nanga ci teg ay teggin, ndax xam-xam su àndul ak ay teggin du jariñ borom dara. Al ilmu bila adab jalibatun ilal aza wa taab. Soo amee xam-xam àndut ak ab yar, àndul ay teggin, fa mu lay jëmee mooy ci ay coono ak mbugal rek la lay jëmee. Kon suñu amee xam-xam nañ ko jëfee, waaye nañ ci boole ay teggin bu baax. Mu wax ne fa man lam yu'min bi qalbi fa huwa kaafir. Képp koo xam ne gëmul yàlla ci ab xolam, yéeféer la. Wa man lam yuslim bi jawaarihi, koo xam ne jébbalut ba mu duggee ci lislaam, joxewul ay cëram ngir cër yi mën a def lu baax, kookee faasixun, ab kàccoor la, ab saay-saay la. Wa man lam yuhsin bi kulliyatihi fa huwa musrik. Képp koo xam ne rafetaloo say jëf, rafetaloo say wax ci lépp lu mën di doon, kookee àtteb kuy bokkaale lañ koy àtte.
Wa mira ak werantekat. Mu wax ne moom sëriñ bi: wa man lam yatamashak bil qur'ani faqad dalla dalalan. Képp koo xam ne jàppoo ci alquranul karim, kooka day réer na réer gu méttee métti. Réer googa nag yajuru ila ma yubkihi, daf koy xëcc jëme ko ci loo xam ne daf koy jooyloo ëllëg ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Kon nañu jàpp alquran te jëfee alquran te gëm ko, bàyyee ko suñu lépp, ndax léppi jullit bi li koy jariñ, li koy lor, lépp alquran leeral na ko. Kon nañu jàngaat alquranul karim te bàyyiwaat ci xel bu baax a baax a baax. Sëriñ bi wax ne wa man lam yattaqi laha tabaraka wa taala bi imtisaali awamiri wa ijtinaabi nawahi walam yaramu tabaraka wa taala bi tawbati nasuha ila mawti faqad xasira xusraana mubina. Képp koo xam ne ragaloo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, taxaw temm ci jëfee mboolem ay ndigalam, waaye bàyyi ay tereem, wattandiku bu baax a baax a baax. Sëriñ bi ne kooka day su ko Yàlla yërëmut su ëllëgee te tuubu tuub goo xam ne tuub gu sell la, su ko borom bi subhaanahu wa taala yërëmul ba mu faatuwaale ak loole, kooka day perte na perte bu méttee métti, perte boo xam ne bu bir la. Ca ndénkaaneel sëriñ ba mu wax ne wa man jahila walam yatlubil ilm, koo xam ne dafa réer te sàkkuwut xam-xam bu ko gindi teg ko ci siraatal mustaqim ngir mu mën a jaamu Yàlla, waaye maa la amal mu ànd ak jëfee wala adabi ak teggin ilaa mawti ba faatu fekk ko ca. Sëriñ bi nee na faqad dayyaa umrahu, kooka day sànk na ak dundam, waaye ak dundam sànku na. Mooy mag mu juddu ci lislaam, jaamu woo Yàlla, xamoo nu ñuy jaamoo Yàlla, jànguloo, di tàndala rek di def ba dee fekk la ca. Ah, su la borom bi yërëmut soo faatoo da nga dem safara wala iyaasu billah, te sa dund perte na, ndax dund ba dund gi jeex, su waxtu julli jotee nga julli, su koor jotee nga woor, su defe leneen def jotee nga def ko, te xàmmee woo ca dara na nga koy defee, su boobaa jëf ja mën naa ñàkk sell, sag dund jeex. Kon nañu xam nan la ñuy jaamoo Yàlla ba pare door a sóobu ci jaamu Yàlla, kem ni nga xam ne moom la hadis ba waxe woon, moom hadisul xudsi ba: taarifuuni qabla an taabudun fa in lam taarifun fa kayfa taabudun. Borom bi nee na dañu may xam ba pare door may jaamu, su ngeen ma xamul nan ngeen may jaamoo. Kon nañu fexe ba xam nu ñuy jaamoo Yàlla, sóobu bu baax a baax, ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne wa man tajarrada bi taatil jalil qabla taallumin fa xumrun la nabil. Waa ji nga xam dafa engagé di jaamu Yàlla te xamul dara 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 ni ñu jaamoo Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na kooka day ab dof la waaye amul xel. Fa xumrun la nabil, yeewut. Comme que yaa ngi jël sa temps di ko ci def, na nga am fulla ji toll ni dem jàngi ko ba xam niñ koy defee. Oto sax mbokk mi suñ la ko mayoon, balañ ci war da nga fexe ba xam ni ñuy dawalee oto, sooy jàdd nooy def, sooy ndangam nooy def ba man cee dox say soxla. Ndekam yëfi àddina yooyu nga mën a sonnee ba man cee jariñu, rawatina li jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon nañu jàngi ba xam ni ñuy jaamoo Yàlla, te jaamu Yàlla sellal ko moo ñuy jariñ, waaye li ci des lépp ay caaxaan la, ay naxaate la. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, wal iyaasu billah ibadallah. Sëriñ bi wax ne wa ama sittatu lati anhaaka anha, waaye juróom benn yëf yi nga xam ne maa ngi la koy tere bul ko jege, danaa la ko leeralal. Fal awal bi ci njëkk, sëriñ bi nee na al asadu mooy kañaan. Kañaan baaxul. Sëriñ bi nee na moom mooy premier ci juróom benn yi ma lay tere. Laa yatamanna ahadukum an yasliba xayrun min axi muslim aw muslima. Bu kenn ci yéen di am mébét wala yéene ju ñaaw ba yiw wi nga xam ne borom bi daf koo jox sa mbokkam jullit bu góor la wala jigéen, Yàlla jox ko teraanga ak nu teraanga ja mën a demee, nga iñaane ko loole bay mébét loole génn ci loxoom. Sëriñ Tuubaa nee na loola bu ko kenn ci yéen def. Ab jullit su mbokkam jullit amee lu baax def ko koy yéena, ñaanal ko ko Yàlla saxal loole. Su ko defee ñaan googa mu koy ñaanal, suñu borom mën na koo may lu mel noone wala lu ëpp loole. Waaye sa mbokkam jullit Yàlla jox ko teraanga, sa yitte, sa xëy, sam ngont, sa dal, sa yëngu Du dara lu dul mu tàqalikoog loole ba nekk ci loxoy neen. Sëriñ bi nee na bul def loolu yow mbokk mi. Fa inal xasuuda laa yasuuda. Sëriñ Tuubaa nee na ki iñaan moom du jiite kenn, du doon ab sang. Nag man ngaa seet kenn ku nekk koo xam ci ku mu soxor wala sa jëmm ji la nekk, doo dem fenn. Ki soxor moom du jëm fenn, doo sang kenn, doo jiite kenn. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Yonent bi waxoon na ne alxasadu yaakulu alxasanaat kama taakulu annaar alxatab. Wattandiku leen iñaan, ndax la mu lay jural mooy day lekk saw yiw, comme ni nga xam ne moom la safara di lekkee mat, noona la aw kiñaan di lekkee yiwu aji iñaan ji. Kon na nga xam ne yow mi iñaan lépp day dellusiwaat ci sa kaw, te loola gënu ci yow. Sëriñ bi waxaat ne wasaani, ñaareel bi ma leen di tere, atakaburu mooy rëy rëylu. Rëy baaxut, rëy cëru suñu borom la. Yàlla wax na ci hadiisul xudsi, bépp sama jaam boo xam ne sol na sama mbubu mii di rëy, danaa ko summi ba mu set, ma dugal ko safara. Kon ab julit lu koy dugal safara war na koo moytu bu baax, te loola mooy rëy, ndax rëy baaxut. Wala fi sax dañuy wax ne ak lakk su amee lay mujje génn mooy li diis, li rëy kenn àttunu ko, mooy mujje génn. Kuy jël da ngay jël lu oyof. Kon rëy baaxul. Sëriñ bi nee na ña ngi koy nañ ko wattandiku baax. Waaye mu wax ñu danse bi. Sëriñ bi nag fa inna laa tabaraka wa taala yuasibul mutakabbirin bi naarihi. Suñu borom dana bugal mboolem ñiy rëy rëylu ci safaraam wa. Kon yow mi rëy rëylu tuubal, in maatu alayhi, su dee ne faatu nañ ak jikko jooj nga xam ne mooy jikkoy rëy. Te yonent bi wax ne képp koo xam ne benn tombu rëy man ci sab xol, su boobaa doo dem aljanna. Kon rëy nañ ko wattandiku. Rëy nag mooy yëkkati sa bopp wàcc ñëpp. Koo gis rek jàpp ne yaa ko gën, koo gis jàpp ne yaa ko gën, koo gis jàpp ne moo la war a ormal, yow war a ormal kenn. Mbokk yi, loolu màndargam rëy la, te dund gu jeexagul. Damay faral di wax ne lu ne xëj na ci. Fii ab course rekk la, arrivé amagut, te dund gu jeexagul rëy xëju fi, ndax xamoo sëg mujj nu muy mujjee. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sëriñ bi tere na ko kem ni ko borom bi tere, waaye ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere. Wasaalisu, ñetteel bi ci juróom-benn yi, al irsu mooy xir. Xir ci jaamu yàlla day baax na, waaye xir ci àddina ak poñitam àddina mii, dara àddina jaru ko. Lan la lay jural? Mooy ya juru saahibahu ila nadamati azima. Dafay jural aji xir ji rëccu rek gu mag a mag a mag la koy jural, ndax fokk nga rëccu, da nga rëccu bu baax. Yow mi jël àddina teg ko ci sa kanam, jël xer teg ci sa kanam, loo am ne doyut ba mu toog sa digganteeg sa borom, su ëllëgee soo demee ba tollu ci sukuraat, bañ wan la sa image, wan la li nga am lépp, xamal la ne la ma ngi nii, waaye dootu dugg ci say loxo. Loo ci jëfutoon ñàkk nga. Su boobaa rëccu dana am, te su boobaa dab dabaatal du mën a am. Ibadallah. Waraabiu, ñeenteel bi, al israaru fil maasi, mooy nuur rek ci mooy yàlla, nuur rek di def lu bon te kenn mënu laa waññi. Waarekat yi wax nañu waaye dégluwoo, laahi biir nañ la ci anam bu nekk, waaye yaa ngi nuur rek ci ak mooy yàlla. Fa inal israar min alamati shaqa, bokk na ci moom nuur ci ay moy màndargam texee di. Ndekam xamoo sëg dund fu muy yem, nga nuur rek ci ay mooy yàlla ba dee ñëw ci mbetteel, nga dee fekk bi dee di ñëw mag la fekk ci mooy yàlla, tuubuloo say bàkkaar, wàññeekuwuloo, su boobaa lam lay jural mooy ak texee di, wal iyaasu billah. Wal xaamis al buxlu, nay. Mbokk mi, ab jullit du nay, nay baaxul. Fa inal buxla yuxarribu ila naar wa yubidu min al janna. Nay day tax nit ki jege safara, waaye nay day tax nit ki sori aljanna. Lépp lu lay jegel safara Jar naa moytu soo ko xamee. Waaye lépp loo xam daf lay soril aljanna, jar naa daw bàyyi ko ngir nga mën a jege aljanna. Kon lii ay ndénkaan la sëriñ bi indi woon ko ngir ñu mën koo jëfandikoo. Wasaadisu juróom-benneel bi, a taswifu mooy néeg-néeglu, tuubal, jullil, nga ne damay bàyyi ba màgg, waaye damay bàyyi ba barab sàngam, damay bàyyi ba ndàngam, te xamoo fu muy ñëwee. Loola baaxul, ab jullit du def taswif, day mujje da ngay tayal, te soo tayalee ñàkk jaamu Yàlla. Moo tax sëriñ bi ne fa inna taswifa yu fawitul xayraat, day tax aw yiw wu bare bari rëcc la, aw yiw bari daf lay faat ibadallah. Wa man faatatu alxayraatu wala yudriku saqawata la shahadata baada. Képp koo xam ne néeg néeglu nga, bañ a jaamu Yàlla, di xaar ëllëg wala gannaaw ëllëg ba dee ñëw ci yow, aw yiw wu rëy rëcc na la te dootoo ko mën a dabaatal, te soo ko dabaatalut yaa ngay bokk ci way texee di, ndax say jëf yépp da nga koo sànk ci ak mooy Yàlla wala di néeg néeglu. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sëriñ bi wax ne wa mimma yu'inuka ala fi'li kullama amartuka bihi wa tarku kullama nahaytuka anhu atafakkur wal firar min al kasl. Bokk na ci li lay jariñ ci jëfee lépp loo xam ne moom laa la digal yow taalibe bi, ak bàyyi lépp loo xam ne tere naa la ko, mooy ngay xalaat. Xel suñu borom daf koo defal nit ki ngir mu di ci xalaat, atafakkur. Bàyyi ma sax dañuy xalaat, rawatina doomu aadama. War ngay xalaat bu baax lii ñu lay digal, ndax ki la koy digal njariñ li ci moom lay dellu, du dellu si ci yow. Su dee na njariñ li ci moom mi la koy digal rekk ca lay dem, yow amulu la benn njariñ, su boobaa taxawal nga xalaat ndekam doomu aadama nga. Waaye su dee ne lim lay digal njariñ li day delluwaat ci yow miñ koy digal, jàppal. Yow mi ñuy tere, liñ lay tere soo xoolee ne lor yi du dem ci ki la koy tere, ci yow lay dellusiwaat, na nga wàññeekuwaat te xam ne jàmm lañ la bëggal loolu, te nga bàyyi tayal, ndax tayal dafay sànk ak dundu. Nit ki su tayalee du mën a jaamu Yàlla, nit ki su jaamuwul Yàlla day perte. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaye wa tarkul iltifaati ilal xalq fi ibadatik, waaye bàyyil xel, na nga bàyyi di geesu jëm ci mbindeef yi ci jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla. Sooy julli sax wala ngay dem ci jàkk ja, fokk nga bëgg nit ñi gis la ba xam ne diw mii day dem ci jàkk ja. Lépp looy def da nga ko wanewu bañ xam ne diw mii ma ngi def lii. Loola baaxul, day sànk ay jëf, ndax fa mu lay jëmee mooy njisal. Te sëriñ bi wax na ne na ngeen bàyyi njisal, ndax njisal baaxut, day màbb jëf. Wa rubbama ibadatun kasira qad afsadat ala lasatun axira. Baraana nit jëf-jëf ju rëy waaye séeréel ko Yàlla, daf koo séeréel mbindeef yi. Bi mu ko séeréelee mbindeef yi geesu ko nag, suñ borom màbb jëf yooyee. Kon lépp luy màbb jëfi jaam bi te mu sonn ci ba pare, nañ ko wattandiku bu baax ibadallah. Kon loolu bokk na ci ndénkaani sëriñ bi. Waaye bokk na ci wa tilaawat ak jàng alquran, wa aklul xalaal, di lekk lu dagan. Ab jullit day jëf ay jëfa mu seereel ko Yàlla te bañ koo seereel nit ñi, ndax nit ñi dañuy wuute te Yàlla du wuute. Waaye jàng alquran, lekk lu dagan, di ko dundee, di ko dundalee sa njaboot, loola day mbokk yi mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi digle te ci la nekkoon te ci la digal ak njabootam. Waaye bokk na ci wajtinaa bi majalis daalin almudillin, nañuy wattandiku di jataay ci jataay yi way réer yi, ñi nga xam ne xamuñu dara. Soo toogee ñoom duñ la xamal dara loo xam dana la ko jariñ ci sa diine, sa diine dana fa yokkoo, sa lislaam dana fa rafetee. Jataay yooyee jataayu réer la, te ku fay toog danañ la boole ci way réer ya. Kon nañ koy wattandiku bu baax. Majaalisu saxaawa mooy majaalisu daalin, ab jullit daf koy wattandiku bu baax a baax. Wal iqaan bi anna kulla ma nawaytuhu li axiika min al xayr fa innaka tanaaluhu min Allahi tabaraka wa taala. Waaye nañu yóbbaale bu baax ci ndénkaan li. Yow mbokk mi, da nga am yàqiin ci sab xol ne lépp loo xam ne yéey na nga ko sa mbokkam jullit, Loole da nga ko am. Waaye su dee ne ab safaan la, da nga am safaan ba. Waaye su dee ne aw yiw la, da nga am aw yiw. Ndax yonent bi wax na ne suñu borom subhaanahu wa taala, yow jaam bi sooy ñaanal sa mbokkam jullit, Yàlla day yebal benn malaayika. Soo ne diw Yàlla na nga gudd fan, malaayika bi ne Yàlla na nga gudd fan. Yàlla na nga texe, mu ne Yàlla na nga texe. Nga ñaanal ko ab safaan, Yàlla na nga faatu, malaayika bi ne la ak yow. Te ñaan ak nit mën naa rate, waaye ñaan ak malaayika borom bi subhaanahu wa taala du ko delloo. Kon nañu yéenante jàmm, di jëflante jàmm suñuy diggante ak suñu diggante ak borom bi subhaanahu wa taala. Te loolu mooy li nga xam ne moo ñuy jëriñ fii, moo ñuy jëriñ fa ñu jëm. Ibadallah, wa tawaadu wal iktifaafu bi ma rasaxaka Allahu tabaraka wa taala min al halal wa taajilu tawba mata asnabta. Nañu fexe bay toroxlu ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, waaye li nga xam ne moom la ñu Yàlla wërsëgal nañu ko doyloo. Ab jullit day doyloo wërsëg wi ko Yàlla jox. Li la Yàlla jox ci wërsëg moom nga mérito. Borom bi wax na ne naanu xassam naa baynakum maizatakum, wërsëg yi man maa koy séddale. Ndekam kiy séddale mooy Yàlla. Yow séddaloo liñ la sédd, doyloo ko te santee ko Yàlla bu baax a baax, te fexe bay dundeelu dagan te gaaw bu baax. Saa soo yëgee ne def nga njuumte ci say wax, def nga njuumte ci say jëf, na nga gaaw daal di koy tuubal borom bi subhaanahu wa taala te bul ca delluwaat. Ibadallah, dañuy taxawlu ndax imaam dafa egsi, ñuy fàttali la ñu daan fàttali, nañu jox barab bi orma ji mu yelloo. Jumaa néegu Yàlla la, néegu Yàlla ku fi dugg da ngay jox borom bi la mu yelloo. Nañu fay téléphone yi, bàyyi wax ji, defar sàppe yi. Su imaam tàmbali di xutba, na ñëpp bàyyi lañ jàppoon, jox ko nopp, jox ko bët, ndax lu daf bokk ci julli gi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon fàttali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ngeen baal ñu xàq bu baax.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu sante suñu borom, julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkeel ñépp, di siyaare ñépp ci weeru tedd bi nga xamee ne moom lañ dugg, weeru gàmmu, di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weer bi nga xamee ne ci la ganewoon àddina. Yonent bi nag suñu borom def ko muy yërmande, def ko muy ak ñeewant ngir mbindeefam yi. Ndax bokk ci ñeewante suñu borom, ñeewante gi ñeewante jaamam yi ak yërëm gi mu yërëm jaamam yi, mooy mu andil ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu nag, noonu ci ñeewante Yàlla tamit ak yërmandeem ci jaamam yi, noonu la leen digale ñuy sarxe, digal leen ñuy sarax, ndax li ci nekk ci ay njariñ ak li ci nekk ci aw yiw ñeel jaam ñi. Ndax sarax day jañ jàngoro. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen saafara seen way jàngoro ci sarxe, ndax sarax borom yi dëkk mën a faj jàngoro. Sarax suñu borom da ci mën a fekk jàngoro ñëwagut. Moo tax lu am solo loolu moo tax bàyyi xel. Naka noonu tamit moom sarax day far ay bàkkaar. Ndox ni muy faye sawar, noonu la sarax di far ay bàkkaar, noonu lay raxas ay bàkkaar. Moom sarax dana tax nit ki tim faatu ba noppi jóge fi, aw yoon des du dolli fii ci àddina. Mooy doomu aadama ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne bu faatoo léppam day dagg, lépp day dog ba mu des ñett. Bokk ci yooyu nag sarax boo xam ne danga ko fay bàyyi woon, da nga doon dund bàyyi ko fi, faatu, nit ñi da ko jariñoo, mu lay fekk fa nga tëdd, la fekk sa bàmmeel. Waaye bokk na ci tamit njariñu sarax mooy ëllëg yomal xiyaam, fa nga xamee ne ker du fa am. Képp koo xam ne suñu borom keralu la, doo fa am ker. Nee na nag am na juróom-ñaar ñoo xam ne ba léegi maa leen keral man sama borom. Bokk nañu ñooñu nag ko waa joo xam ne daan sarxe ngir jëm Yàlla. Bu sarxee joxe ndeyjooram, càmmooñam du ko gis. Ñu bàyyi xel tamit na sarax nag nit fekkee da ko def ngir jëm Yàlla tamit, Nëbb gi ak sutura gi, suturaal gi baax na ci, waaye fésal gi ba mu ëpp mel ne tàmmuñu ko ci. Ndax sarax ak joxe yooyu yëpp dafa am ñetti sart yu ci sart. Mooy li ngay def na ko sellal ngir jëm Yàlla, li ngay joxe, li ngay sarax def ko ngir jëm Yàlla, bu ko def ngir jëmmi dara. Ñaareel ba moom mooy danga koy xeeb, li ngay joxe dee ko xeeb bañ koo naw. Ñetteel ba mooy nga suturaal ko, nëbb. Waaye koo xam ne heure buy joxe rek faaw nit ñi gis ko, faaw nit ñi yëg ko, loolu sellal nga des na. Li ngay joxe te bu fekkee da koo naw, sellal nga des na. Ki nga ko jox moom moo war a yëg na lu rëy la, waaye yow waroo ko yëg. Yow danga ko war a xeeb, lu mu rëy rëy danga ko war a xeeb. Kon loolu am na ci solo. Bokk na ci saraxe tamit day firndeel ne nit ki ku gëm Yàlla la. Bokk na ci firnde yi nga xamee ne nit ki bu fekkee daa fonk sarax ni ko santaanee, day wane ne firndeel moom mi ku gëm Yàlla la. Bokk na ci sarax tamit njariñam mooy day waral malaaka yi dala ñaanal ci barke ci sa alal, dala ñaanal barke ci sa wërsëg. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul benn bis boo xam ne jaam ñi danañ xëy lu dul suñ borom day wàcce ñaari malaaka yoo xam ne kenn ki day wax ne yow suñ borom, képp koo xam ne day jox alalam ngir Yàlla, Yàlla nga ko wootal lu toll noonu ba lu ko ëpp. Waaye képp koo xam ne day téye alalam te ko dépassé ci yoon Yàlla, Yàlla nga sànk alalam. Moo tax alal nag ñàkk cee sarxe dana waral muy yàqu, dana waral nit bañ koo jariñoo. Mbokk jullit yi, sarxe ak jaamu Yàlla la boo xam ne bu am njariñ la. Aw yiwam kenn xamul nu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne benn tàndarma rek boo xam ne nit ki da koo fàggoo ci anam bu dagan, tàndarma boobu rek nee na suñu borom mën na la cee dana ko nangu te daan la ko fulal ful boo xam ne ni nga xamee ne ku ci yor gàtt bu ndaw ak gàtt boo xam ne danga koy yar mu nekk gone, nga yar ba màgg rëy, noonu gàtt bi màgge, suñu borom sarax yi ngay sarax noonu lay fule sarax yi, da koy yokk ba mu rëy lool ba mu doon aw doj. Ñu bàyyi xel na sarax nag mbokk yi, nit ki li muy saraxe day woy moom, dangay sarax daa war a dagan, daa war a lew. Waaye loo mën a mën a saraxe ak loo mën a mën a joxe te li ngay joxe daganul, lewut, moomoo yaa ko saraxu teen yam. Sarax nag bu ñu ko waxee lépp dañuy baax baax te nit ki li muy sarax da ko war a moom, da ko war a fàggu ci anam bu lew ba mu dagan mu doog koo saraxe. Waaye boo saraxee loo moomut, àll jàmm boo ko saraxee baaxut. Boo saraxee loo xam ne tamit lewut ba tey sarax ko amul njariñ. Moo tax suñu borom lu lew, lu dagan, lu téye rek lay nangu, nangu lu téye. Bokk jullit nag, saraxe ci ñépp la ko suñu borom santaane, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp ñoo war a saraxe, waaye jigéen ñi ñoo ci rawati. Jigéen ñi moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne yéen jigéen ñi di leen fonk sarax, ndax sawara xool naa ko yéen a fa ëpp. Ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu waral loolu? Mu ne da ngeen di wax lu amut, da ngeen mën a wax wax ju ñaaw, da ngeen mën a wax wax joo xam ne rafetut, te da ngeen di weddi njekk, leen nit defal ci lu baax, bu ngeen meree weddi ko. Bu ngeen bëggee mucc ci loolu nag, day leen fonk sarax. Mbokk yi jullit yi, sarxe bunt la boo xam ne suñu borom da ko ubbil ñépp, kenn ku ci ne man nga ko, du cee gën ab am-am rek, am-am rek lañuy sarxee, waaye xeet yu baree bare la yoo xam ne nit ki lott ci, nit ki lott ci dana néew lool. Xeet yu baree bare la moom sarax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne wax ju baax sax baa jëf ju baax sax, boo ko defee te yéen ci sarax, danga ci am yoonu sarax. Wax subhanallah rek, nee na boo ci yéenee sarax danga ci am yoonu sarax. Alhamdulilah boo ko waxee yéen ci sarax danga am yoonu sarax. Allahu akbar boo ko waxee yéen ci sarax danga am yoonu sarax. Alhamdulilah boo ko waxee yéen ci sarax danga am yoonu sarax. Kon nit ki lépp lu muy def ci lu baax rek, bu ko yéenee sarax mën naa nekk sarax. Mbokk jullit yi, saraxe na xam ngeen ne tim lu mën a fekk lu baree bare la mën a fekk la xeeti balaa yeeg musiba yeeg yépp ak wéradi yeeg deegu ñaaw, deegu betteeg mujj gu ñaaw yépp la koy fekk. Day fekk merum Yàlla ci kaw suuf te moom saraxe.
Day raxas ay ñaawteef, day yaatal wërsëg di ko barkeel, day dugal aw yiw ak mbégte ci xolu jullit. Ndax sëriñ dafa am ab jullit ñu bëgg ngay dugal ci xolam aw yiw ak mbégte ak lu ko neex. Waaye ab jullit nag ko moytoo naqaral, ab jullit daal boo ko mënta bégal bu ko naqaral. Sarax nag bokk na ci loo xam ne day dugal aw yiw, day dugal mbégte ci xolu jullit. Sarax nag mbokk yi lu am njariñ la, lu Yàlla nangu la, waaye nag sarax yëpp la. Sarax bi am njariñ te mën a jariñ ab jullit mooy sarax bi nga xam ne nit ki da koo def ngir jëm Yàlla rek, da koo def ngir jëm Yàlla kese kese, jublu cee jaamu Yàlla, jublu ne xam ne suñu boroom moo santaane sarxe, mu koy def ngir lool rek. Waaye bu fekkee sarax ba dafa aw melo, dañ ciy bañ mu aw melo li ngay sarxe, melo nangam lay sarxe, bu mu doon loo xam ne tamit lu ñu wutal bis la, bu mu doon loo xam ne tamit dañ naan nangam nga koy jox, ku mel nangam nga koy jox, waaye koo dajal rek mën nga koo jox. Kon yooyu itam bu ñu bëggee suñu borom nangu suñu sarax, nañ ci moytu yootu lool. Sarax daal boo ko defee da ngay sarax ngir jëm Yàlla rek, yéene ci sa xol rek sarax ngir Yàlla ak lu mën a doon, boo dajee ku ko yeyoo rek mën nga koo jox. Kon mbokk jullit yi, nañ leen góorgóorlu bu baax a baax ci sarax, rawatina jamono ji ñu toll, xam ne gàllankoor yi bari na lool, fitna yi bari na, jafe-jafe yi bari na, tënk-tënk yeeg fitna yeeg musiba yeeg yépp bari na lool. Loolu yi nag bu ñu dee sarax ngir jëm Yàlla rek, Yàlla mën nañ ci musal. Ndax sëriñ bi dafa wax ne sarxe ak dépassé sa alal ci yoon Yàlla, mboolem yiw yëpp ak mboolem yu baax yëpp ñaar yooyu boole na ko. Wa tasadduqu ma'al infaaxi fa jami'al xayraat bi ittifaax. Ñaar yooyu mboolem yiw yi ak ñaar yu baax, mboolem yu baax yëpp, sarxe ak jël sa alal di ko def ci yoon Yàlla dajale na yiw yëpp, dajale na yu baax yëpp. Kon nañ ciy góorgóorlu bu baax. Te sëriñ bi nga xamee ne mooy sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, ndénkaane bu mujjee ndénkaane muy xutba bu am si sin boobu, ci biir mu ngi ciy wax ñetti mbir. Ne maa ngi leen di dénk ngeen fonk julli juróom, maa ngi leen di dénk ngeen fonk sarax, maa ngi leen di dénk ngeen fonk ñaan. Ñett yooyu sëriñ bi yi mujjee dénkaane ci la bokk. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax, di ci yéene, rawatina yéene. Boo dee sarax da ngay yéene, yéene def ko ngir ak jaamu Yàlla rek. Bu ko defee suñu borom nag daje nekk ci yiw yëpp dana la ko xëccal, danga cee ragal lépp dana la ko fegal. Yàlla suñu borom boole dimbali bañ fekk koy gàmmu ak jàmm, te suñu borom dimbali ñu, musal ñu ci musiba yeeg balaa yeeg fitna yeeg yëpp. Yaxfirullahu li wa lakum saa'iril muslimiin, amiin.
ونجني والمسلمين من بلاء والتق جثماني في قبر البلاء. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا، هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار، واجعل حجابا بيننا وبين كل أذى ولتكف عنا الحينا. يا الله يا نصير يا جليل، إني حقير معدم ذليل، فلتغنني بك وهب لي الأرب بمن على جملة عجم وعرب، سيدنا محمد باب الفلاح، وسيلتي إليك في نيل الصلاح، وصليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه، واغفر ذنوبي وتقبل عملي وليهب خير منى يا من علا عن المكان.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki julli yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen balwaax te di leen balaax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Ay noonu lay ñaanale Serigne Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér. Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, seen émission bii nga xam ni mooy xamle jumaa yi ci dëkk bi, waaye ci kilifteefu Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim mi nga xam ni mooy kilifa ak Saxum Touba TV, Saxum Touba TV seetu murit yi. Tey ñu ñëwoon fii ci Touba Daaru Karim, ñëwoon fii ci jumaa yi Serigne Modou Faty Khary Mbacké, fekk fi ñenn ci ay sëtam ak ñenn ci ak njabootam.
Bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dañ leen di nuyu ci kàddu gi nga xam ne mooy Baye Abdou Latif Dieng ci suñ loxo Abdou Wahab ci suñ loxo nijoor, mu fa nuyuwaaleel ñu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi yëpp. Bala ñuy sori ci kàddu yi, dañ koy jox mu nuyoo, nuyuwaaleel ñu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi. Salaamaaleykum.
Bismillah. Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istixaadi furodin wa sunan. Mbokk yi, ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi ñu teewal ak ñu ni seeraan yëpp, di jàllale kàddu goo xëye dañ koo jot ci ndigal. Ñu am laaj yu ñu laaj ci barab bi di Daaru Karim, te Daaru Karim it fuñ ko tuddee xel yëpp dem ci Seex Masàmba Mbàkke. Waaye li waral barab bi ñu toog tey jii, ku nekk gone yu ndaw yi sax xam ne Seex Masàmba sëriñam ba mu ko woo andi ko Tuubaa, mu ànd ak ñaari doomam Cheikh Moustapha Karim ak Cheikh Modou Fadilou ak sëñ moo roqee Bousso ab jarbaatam. Ba leen andee Tuubaa, dañ leen wax nag dañ leen di jox ndigal ñu wut ay barab yoo xëy day jege Tuubaa, ñu man fii liggéey, di fi yar seen nit, di jaamu si Yàlla. Bu jumaa ji yeggee ñu ñëw di julli si jumaa ci Tuubaa. Yàlla dogal nag Seex Masàmba barab bii ba mu ko yoree saytu ko, di ko saytu ba ay jamono sëñ Modou Faty Khary Mbacké di bokk ci njabootam ñaan ndigalul ñëw fii ngir dundal ko ni ko sëñ Touba sante woon Cheikh Massamba, mu dundale ko noonee. Sunu borom it defal ko ca tawfeex ju rëy, ndax lépp lu nit di def ci yoon wi te andut ak ndigal sax day mel ne manqué na, waaye dafay ñëw te ñëw fi ci ndigalu kilifa yi. Ndax boobu sëñ Modou Maye fi nekk ak sëñ Mahmadan ñoo ko magoon ci njaboot gi. Cheikh Modou Fadilou Mbacké mooy xalif général des mourides ba yooyu jamono. Bañ bindee lettre bi di ko fa yebal fii mu ngir mu yaral si barab bi, sëñ Modou Maye ko bind ci loxoom signé ca, sëñ Mahmadan mi topp ci moom signé ca, sëñ Modou Faty Khary signé ca, ñu yët ko sëñ Fallou Mbacké mu dóor ca kaasam signé ca. Ñu ne ko jox nañ pàkk Daaru Karim ba mu demal dundal ko. Sëñ Modou Faty Khary ba mu dikkee, la taxoon Cheikh Ahmadul Khadim yebal fi Cheikh Massamba, ca loolu rek la taxaw, daal di taxawal ab jànguwaay, ndax xam ne këru sëñ Tuubaa gu nekk la fa jëkk mooy jànguwaay. Mu jël sëñ Modou Fall Thiara andi ko fii mu jàngal gone yi, ay njabootam sax am na ñoo xam ci moom lañ doon jàng yooyu jamono. Mu daal di taxawal jàkka ji, wuti seng seng ko ba mu daj, ñu di fi jaamu Yàlla, àll bi ñu di liggéey di sàkk lu lew. Loolu la fi sëñ Modou Faty Khary nekke woon. Ba ndox manqué woon fi lool sax, ba góorgóorlu ba def ñaari teen yoo xam njaboot gi rek a tax ak dundal lislaam, ndax lislaam balaa mën a mat da nga am ndox. Suñu borom may na ko ci ndam nag, ñaari teen yëpp bënn nañu, bii neex nañu tuddoon ko ngàtte, bii gudd na waaye bari na ndox lool, ñëpp di ci jariñu. Mu di doxal loolu ci lislaam ba jàkka ji ñu di julli, ba Yàlla dogal bi mu dëkkaale ak boromam ak 78, le 3 février 78, sëriñ Cheikh Mbacke mi ko jëkk a wutu daal taxaw, daal di waxtaan ak mboolem njabootu sëñ Modou Faty Khary gépp ak taalibe yi, ñu taxaw ci lépp loo xëye lu tax dëkk bi dund mu ñu daal cee taxaw. Te loolo ci lañ xamee ne ci xilaaf ak Cheikh sëñ Saliou Mbacke la woon booba. Yàlla dogal na jumaa ji ñu taxaw te ji, wax dëgg ci ndigalu sëñ Saliou sëñ Touba la bàyyi ko, ndax ba ñuy dem ci sëñ Saliou di ko wax ne dañ fee bëgg a def jàkka, Yàlla bokk boole woon naa, àndoon naa ci ak sëñ Blaat mi ak sëñ Cheikh Mbacke ak ñeneen, waaye li ñu doon wax lépp maa ngi koy dégg. Dañoo ko won pala bi ne ko sëñ Saliou dañoo bëgg a taxawal fa pencum sëñ Modou Faty Khary ca Daaru Karim, jàkka ji pala baa ngi nii. Sëñ Saliou it Yàlla da koo def mu xam pala lool, mu daal di koy yër yër ba mu yàgg mun a ñaata mètre la. Ñu ne ko defe naa foofu 15 mètre la nii, fii 12 mètre. Mu ne tekk ba mu yàgg mu ne man de dama bëggoon yokk ko te def ko juma, ndax ponki Tuubaa yi damaa bëgg juma yi gën a yokk. Ñu ne ko Mbàkke, sa ndigal képp lañuy diglu, li nga ko waxee lañ koy defee. Mu ne kon nag dama bëggoon ngeen yokk ba 28 mètre. Ñu ne ko ni nga koy waxee lañ koy defee, pala bii dañ koy suppan ñi ba mu toll ni nga wax noonu la lañ koy defee, noonu la toll muy jumaa ji ñu toog tey. Kon mi génnee ci borom Tuubaa Seex Saliou Mbàkke ndigal li. Sun borom it ban demee ba war a teg xeer itam, Yàlla doog na Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke at mu jot dee daan gane sëñ Cheikh. Yàlla dogal at moom yi di 2001 mu ñëw gane si ko, ñaari guddi la fa def. Bisum ñaareel ba ca la ñëw ca takkusaan ñëw tegal nu fii xeeru jumaa ji tey, mbooloo mu bari fekk kër Cheikh Massamba ak bokk yi taalibe bi yëpp fekk teew nañ ko, mu tegal nu ko. Yàlla dogal na ba mu ko tegee itam Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xaye moo doon kilifa kër gi woo na mboolem jabaru sëñ Modou Faty Khary gépp ak mboolem taalibe yi na leen kat lii kat néegu bi Yàlla la, nu it ay jaam Yàlla la ñu. Kon nag nañ ko tàmbali te mu taxaw. Suñu borom suturaal na ko bañ tegee feer mu ñu xëy ko tàmbali mës a taxaw bañ am ndigal war koo julli mu yegg ñu wax ko sëñ Cheikh Mbacke. Booba nag Cheikh moom Cheikh Sidi Muxtaar moo fi nekk, mu daal di koy jàppal bés. 2001 lañ ko tàmbali woon, waaye 2014 weeru safar ban màggalee màggal sëñ Tuubaa gi ba bis ba dellusi dee juma ci leen daje fii julli ko ci ndigalul Cheikh Sidi Muxtaar Mbacke xalifatu général des mourides. Mu yebal fi Cheikh Modou Fadilou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir mu jiite ko jumaa ji. Mbokk yëpp nag teew na ci kër Cheikh Massamba, yoonu murit Daaru Muxti ñu bari ci mbokk yi teewe si nañ julli jëkk googu ngir barkeelu ci liggéey bi, ngir mu Cheikh Massamba ak sëñ Modou Faty Khary mi nga moom lañu dénkoon barab bi, te ay doomam it taxaw ci taxawaay bu toll nii. Sëñ Modou Faty Khary mooy faaw ma del si, ndax bañ ko joxee li nga xam ne moom la kilifa di sampeb dëkk mu mën a dund, loolu rek ci la jaar. Lam njëkk a def mooy wut sëriñ bi jàngale gone yi war a jàng, mu di leen jàngale muy sëñ Modou Fall Thiara. La ca toppaat mu daal taxawal jàkk ñi ne nañ dañ ci daje di fi joxe waxtu yi juróom. La ca des mu ña war a toll liggéey mu joxe leen àll bi ne leen dañuy liggéey di sàkk lu lew di ko dunde, ndax képp jullit boo xëyee da ngaa sax ci jaamu Yàlla ak di wut lu lew di ko dunde say mbir, kooku mooy mën a doon taalibe sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér, ndax loolu rek sëñ bi daan digle, sëñ Modou ci loolu la saxoon daan ko digle. Sëñ Cheikh mi nga fi wutu ba taxawal jumaa ji bañ julli ko ci xilaafaam gi, mu tam ànd koog rakk yi ak taalibe yëpp, moom it ndax dëgg la mu war a teg tànkam teg na fa. Wëlbatiku ñu lotissé dëkk bi, ndax amul benn lotissement, benn kër sëñ Modou Faty Khary rek moo fi nekkoon. Waaye nag sunu borom dafa na ko may ndam loo xëyee ci la lotissé dëkk bi, mbedd yëpp génn ba mboolem njabootu sëñ Modou Faty Khary gi mu bokkal góor ak jigéen kenn ku ne am na fi këram tey. Nga xam ne kër gi waxtu wu nekk yaa ngi ci yëngal ñi fi dëkk ñëpp, bu ñu noddee ci jàkka ji ñëw julli si delluwaat. Imaam bi keroog ba mu yeggee sëñ Cheikh waxtaan ak ay bokkam bañ napp jàpp jàpp ba ne nañ jox imaam gi sëñ Saliou Mbacke mi toog. Man mii la sëñ Cheikh yónni woon ci sëñ Saliou, ma yeggal wax ko mu ne ma ah loolu da nga xaar dis ci man de, ma ne ko ah ndigal la de, moom wax na la ko. Ñu door ko woolu mu ñëw ànd ak i magam ñu waxtaan bañ def ko muy imam bi. Nga xëy julli ajuma gi moo koy jiite, maam Fallu miit taxaw fi di julli waxtu yi juróom di ko jiite, te bis bu manqué moo ko wutu ci julli jumaa ji. Yàlla dogal sëñ Maguette Diaw mi ma den la dëkkoon ca biir dëkk ba mooy itam di taalibe ci kër gi fii la tërbiyoo, moom it daal di engagé ñëw ñibbi si Daaru Karim, dara yokkoo ñëw lu may bëgg a bokk ci ñi taxawal jumaa ji di ko taxaw, bokk na ci taxawaay yu wér yi. Léegi nag sëñ Moustapha Ndiaye mi it ànd ceeg moom ak sëñ Talla Dia ak maam moo sëñ Mor Ndaw mi nga xëy moo yor bayaan bi, moo doon bayaan def bayaan bi léegi. Am na suñu mbokk mu baax daana fi nodd gu neex sax, sëñ Maam Mor Ndaw dafa génn àdduna, waaye Yàlla nañ koy Yàlla doon leer, ndax moom it daana fi nodd yu aw yoon ba ñëpp di ko taamu, waaye Yàlla dafa dawoon bokk na ci njiitu, Yàlla na ko Yàlla dool leeram. Sëñ Modou Diop ak ñoom ñëpp ñi nga xay ñoo waa jàkka ji ak mboolem dëkkandoo yi nga xay dañ fa jege yëpp, buñ déggee nodd gi rek daay day jumaa ji. Kon nag loolu lañ bëggoon ci barab bi mu dund, te jàkke buñ ko wut dara wutu ko noo jaamu Yàlla rek tax ñu ko wut. Waaye nag ñi nga xaye ñoo dëkk ci dëkk bi ak ñi dëkk ci pegg dëkk bi yëpp, fu ñu déggee nodd gi dëkk ni daje joxe seeni farata delluwaat seen yitte ba waxtu yu juróom noonu lañ koy taxawale. Bisub àjjuma bu ñëweet mboolem gox yi ba tël Darou Mouhty ba ñëpp dañ fay jóge di julli si fii ci jumaa ji ngir bëgg a joxe seen farata ci julli jumaa gi. Kon nag fii barab la boo xëyee ci ndigalu Sëñ Tuubaa la bàyyi ko wàcc Cheikh Massamba. Kon nag bokk na ci barab yi nga xëyee benn barab mënu koo gën a màgg, ndax loo xëyee dafa jóge ci ndigalu sëñ Touba jaar ci Cheikh Massamba Mbacké ak Cheikh Massamba Mbacké ni mel ak sëñ Touba, xam nañ ne kon bii pàkk la boo xëyee manquéwut dara ci lu pàkk bu baax di war a am. Kon nag sëriñ bi ñi nga xëy ñi fi dëkkante wax nañ, xam nañ loolu, xam nañ ne lii leen sëriñ bi fàggul da leen bëgg dimbali tey ak ëllëg, ba tax na am nañ ci taxawaay bu rafet, ñu ñor leen lool. Maam Fallu mii waxtu ne mi ngi fi nekk, waxtu juróomi mu di ko jiite, waxtu du manqué wenn yoon, te mën nay tukkee da waaye daa dagg lépp ngir bëgg a dimbali nii rek. Kon nag moom it say mag ñi ngi lay sant, waaye taalibe it ñi ngi lay sant. Sëñ Saliou mii jot ko ci ndigal mi ngi koy rafetal bu baax di ko jotal.
Ndax xutba yi muy xutba fii bu ñëwee, wax dëgg dana delloo nit ñi ci Yàlla, dana leen wax la nga xam ne moo leen di jëriñ tey ak ëllëg. Koo ci dégg te jëfe ko, incha Allah dana la mën a jëriñ tey ak ëllëg. Kon nag ñi ngi koy ñaan moo taxawaayam gën a yàgg, li muy digle ñu di koy yàgg dégg te di ko jëfe. Kon nag noo ngi sant sëñ Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim, ndax kat ab taxawaayam weesuwut lu dundal lislaam, rawatina kër sëñ Tuubaa gi mu bokk. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal sàqam mi waxtu mu nay fees rek, waxtu wu day fees ak njëriñ, sàq mi day fees ak njëriñ waxtu wu nekk, ñu di ko jëriñoo rek. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal taxawaayam yàgg. Xam naa nag du wàccee suñu kàddu ndax suñu sëriñ dañ fee nekk te war cee wax li doon barkeeru rek ci ndongo gi rek. Waaw, jàkk ji nag li tax ñu samp ko fi mooy taxawu lislaam rek ak diine islam ba mu rafet. Yàlla def na weeru koor bu teroo ay bis gu nekk dañ fi daje. Te li ci ëpp sëti sëñ Modou Faty Khary ñoo koy taxaw ak doom yi, di delloo nit ñi seen diine, di leen wax li nga xam ne moom la weeru koor laaj ak la muy bañ, ñu wax leen na leen lii lay bañ, lii lay bëgg. Ba koor gi jeex faw ñam ci ay ñeent ay bis goo xëy genn gu ne daañ fi daje, te dara taxu ñu defe daje yee nit ñi xëy xamuñu nan lañu war a woore ak koor daraja jamu am ak lislaam julli juróom li mu am. Ci yooyu rek la ñuy def seeni bopp ba fu ñu mën dem yóbbaale ko. Naafile gi itam sëñ Cheikh Mbacke am na doom joo xëye ñu naan ko sëñ Ibrahima Mbacke, Yàlla dogal na waxtu wu nekk bu ñu umee koor ba ñuy wari moo fi taxawal te alxuraan lay jàng ju xaye boo ko déggee sax sayram di daw day daw, ndax suñu borom dimbali na ko ci, am na kàddu gu am na fasaaba, te itam ni mu koy jàngee tabaarakallahu ku ko dégg rek da nga xam ne kii jaar na fi barab ba nii mu jàngee tegu na ci fa mu war a tegu. Waaw, njàngum kaamil itam lu fi xew lu ne bu dee laylu xadar gi sëñ Saliou mi day def annoncement lu mat ñeenti annonce juróomi annoncement, daara yëpp ñu laase leen na leen dañuy laylu xadar gi dañ ci ñaanal sëñ Modou Faty Khary, di ci ñaanal yi bokk jullit yëpp. Bu ko defee képp ku jàng kaamil na nga ko jottali sëñ Saliou mi imaam ji, ñu xam ne nangami kaamil lañ fiy jàng. Guddi gàmm bu ñëwee fii lañuy def tànt bu rëy ci buntu ba ca kër gu mag fanaane fee dundal guddi gi ni nga xam ne lañ ko war a taxawalee, teg ko ci sunna ba lépp yegg ba guddi gi yegg. Am na guddi goo xëye ban muy daaw jéeg sax bi ni gàmmu fi ta ngelaw danoo song ci fajar gi rek yëkkati baas bi ñun ñëpp dana daa dugg ci jumaa ji, waaye jumaa ji daa fees dell, ñu kuréel yi ne ci digg bi di jàng xasida Cheikh Amadou ci daaju Cheikh kër Cheikh Massamba bi ba bañ julli fajar ba noppi door a sëñ bi door a ñëw ñu yewi mbooloo mi dénkaat leen ñu delluwaat ba déwén. Fii daal barab la boo xëyee barabu sëñ Touba la, waaye ñi ngi ko teg seen loxo. Wax dëgg Yàlla ñu jot li ndigal sëñ Touba yi di ko jot li taalibe yi, te ku dégg seen ndigal incha Allah doo suruf ren ci àdduna, doo suruf ci àllaaxira, ndax lépp loo xëy mi ngi jën daal ñu ngi ko jotale ci bisu xeet yeeg bisu màgg yeeg bisu waxtu war a koor yi, dañuy wax ne bis sàngam dañ ko war a woor, di ko jotali lépp fii ci jumaa ji. Te loolu defe naa loolu rek mooy lislaam, ndax ñi xamul ñoom des leen di xamoon, waaye nag lu mu ci war a def rek des na ko waxtaan ak jumaa ji na bis sàngam ba mu yeggee nangam lañu war a def, nangam lañu war a def. Te loolu defe naa ne mooy womatu ci Touba gën dëkk rek, ndax Touba mooy fii rek, ci lañ baraasle wu lépp lu ñuy doxal la ñuy doxal fii fi Daaru Karim. Lépp loo xëyee Touba du ko doxal, kenn du ko xalal fi Daaru Karim, ndax sëñ Touba ak Seex Masamba moom ku ne xam na seen diggante siiw na lool ci yu bari la ko doon taxaw, waaye li gën a siiw maa maasu xasaa yi di, waaye ci wet yëpp la ko féete woon. Seex Masamba doon jàmbaar joxe dafa toppoon magam di sëriñ laxasaayu di liggéey li taalibe laxasaayu di liggéey, di ko dimbali jàppale ci mbind mi, di ko defal lépp loo xëy war na ko defal. Kon yal na Yàlla fayal Seex Masamba ak njabootam gi nga xam ne tey ñoo tax nu toog fii di wax li ñuy wax. Fii kay barab bi moo di fii nga xëyee fi lañ def Seex sëñ Seex Mbàkke da doon pekkub Seex Masamba nga xëye bari na loo xëye sax lañ ko doon liggéeyloo ñu di ko bind, am yoo xëye dañ ko lii na génn ak lii bu génn, bari na ci loo xëye mag ñëpp wax nañ ne fii la rob mbindam moomee mu jooy des nañ Tuubaa. Mu defoon ko kees goo xëye bu masaa bëgg dugg xalawa sax fii lay dugg. Sëñ Modou Faty Khary bi mu fi ñëwee da ko gën a fonkaat, jox ko daraja ju rëy rëy rëy. Sëñ Cheikh Mbacke li mu fi nekk lépp barab bi moom nanguwut kenn jege ko, xanaa siyaar génn rek muy gis gi fii ñu def sëñ Cheikh pekkub Cheikh Massamba Mbacke la, ndax def na fi ay mbóot yoo xam ne mënee su ko wax. Daan taxaw foofu yi na xéewal xam ngeen nu mu jegee daru fii ngeen taxawa Bu ko dee dong yi ne ko ah xanaa nga baaxanu ko. Mu ne rëbinu nga jàpp ci wiis nam jege ndox mu génn ni la xéewal jege fii fi Daaru Karim. Waaye la mu waxoon lépp it gis nañ ko, ndax waxtu mu nekk xéewal yaa ngi gën a dotti du sottiku ci wet yëpp, ci ñëpp, ci sëriñ si ak ci donk yi ñëpp. Kenn ku ne li nga gis fi Daaru Karim bi ak li nga fi yëg yaa ko yëgal sa bopp. Kenn ku ne moo yëgal yow moo yëgal boppam, te bokkuñu, waaye kenn ku ne am nga looy yëg xam ne moo la fi yeew. Waaw, tey waxtu ne mi ngi gën a jolli di gën a jëm kaw. Seex Masàmba la ko sëñ Touba jox te andi ko fii, mu sédd ci lim sédd sëñ Modou Faty Khary fii ci penc mi. Képp koo xëy dugg nga ci penc mi guddi képp di doxantu, da nga xam ne fi daraa ngi fi. Man de am naa sama mag joo xëyee dafa ñëw fii Laylatul Xadar, ñu doog ba yeggal mu ngàbb tànkam wër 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 dikk ba Mbàkke sama kër, dafa mel ne ku daanu jël. Daal na sëñ Cheikh Mbacke ñëpp ko war a ñaanal. Bare bii li ma fi gis gisuma ko fenn, ndax natt damaa xool penc mi ni mu mel, kenn du dem ba mu yàgg sax nga penc daa xat. Mat nem penc jekk na, tegu na ci yoon. Daanub jël ndeysaan dafa daanub jël, waaye li mu wax lépp mi ngi fi. Ndax penc mi ku fi ñëw doo ket des na yeex na xat na yeex, penc mi dafa xat, des na ko yeex a wax, te lépp xaj na fi, te lépp jàmm yàlla rek la su koy defee. Njaboot gi noo ngi leen sant bu baax a baax, di ñaan seen taxawaay dëgër ci turu donga yi, ndax donga yi kat mënuñoo ñàkk ku leen di wommat. Bu fekkee ki leen di wommat nag jaar na ci yoonu di leen wommat, wax dëgg yàlla seen xel day dal, ndax dañoo xam ne duñ réer tey, duñ réer ba léegi. Dafa mel ne kon li ngeen di laaj fii ñu taxaw ak pencum Touamé yàgg nañ koo natt ci 7 kilomètre. 7 nag ku xam xaye lim bu fa limu la. 7 kilomètre mooy buntu kër bi ak buntu jumaa ja. Loolu nag ku xam ne 7 am na mbóot. Waaw, loolu moom 7 kilomètre la. Boo fi bëggee ñëw te jógee Touba, boo génnee fa jumaa ja jëlal tari bi jëm Darou Mouhty rek, doo ko wàcc. Boo demee ba jub hôpital Sayxul Xadim bi sa ndeyjoor, yoon waa ngi tali baa ngi fa njaar ba dugg nii ci penc mi, amul jàdd fenn, amul laajte. Boo jógee jumaa ja daal tali bi nga xam moo jëm Darou Mouhty, jël ko ba jub hôpitalu Sayxul Xadim, nga xool sa ndoxu ndeyjoor, rang-rang boo xëyee dafa neex, mel ne godoro moo fi nekk, da ngay daw ba ci penc bi rek nga dugg, amul laajte, amul dara. Loolu la ko yàlla defal.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi ñuy déglu te diñu seetaan, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu gën a sell, te di ko ñaan yàlla suñu borom moo may ñu bisam bi ñu jëm guddi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yegg ci ak jàmm. Liñ ci war lépp bokk ci def ni ko Sëñ Tuubaa digal woon ñu defe ko ni màggal guddi mawlid nabi noonu waree ci ñun tam nangul ñu lépp. Ñu ngi tàmbalee kàddu ci di nuyu xalif général des mourides sëñ Muntaxa, di ñaan yàgg ba wér, di ci teg sëñ Maam Mor Mbàkke xalif sëñ Masamba, di ci teg sëñ Fàllu Mbàkke xalif sëñ Modou Faati Xari mi kilifa penc mi di kilifa jataay bi. Nga xam ne lii ñu nekkee nii lépp ndigal li ci ndigalam la jóge, ndax li sëñ Baab Jong wax lépp ci penc meek jàkka jeeg sëñ Cheikh lim fi dogal lépp, ginnaaw bi sëñ Fallou wuutu tamit daa continuer lépp rek mu tegawaat ci yoon ci ndigal lool ci lañ nekk nag. Di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal leen fi lool ñu ànd ak wér. Di doolee sant ñëpp, di sant sëñ Moustapha Diakhaté borom sàq mi ci yéeneem ci site bi nga xam ne ko ubbi ngir liggéeyal diine lislaam. Di sant ñi fi teew ñëpp, suñu magi taalib yi ak sëñ Saliou Mbacke imam mi ak sëñ Abdou Karim mi nga xam ne mooy suñu kilifa nekk ak ñun, ak sëñ Mahamadan mu sëñ Cheikh ak sëñ Fallou Mbacke, sëñ Cheikh naa Mbacke sëñ Fallou Modou Fati Xari ak magi taalib yi si teew jotaay bi yëpp. Ñu ngi sant di leen gërëm, di leen sant ci seen taxawaay, di ñaan yàlla fu ngeen fas yéen yegg ci liggéeyal diine lislaam, liggéey ko ci yoonu tarix murid, yàlla nañ ko def ci barkeb sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
وليهب سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين، ثم بحرمة إمامنا علي هب لي في الدارين صيتا يعتلي. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا قبل نظمنا بحرمة.
Mu mel ni lii la leen Saxum Touba TV seetu murit yi jëlale fii ci jumaa ji, di leen joxaat dig daje Ci jeneen juma incha allahu rabbi, ba àjjuma ak jàmm. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy soppee Saxum Touba TV, seetu murid yi, di leen siyaar, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leenu suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.